Sax kuy fakk jëf mënu ko.
Déggatoo ko. Dëgg la.
Wallaay, kuy fakk jëf mënu ko, wax na dëgg.
Alima, nga baal ma foofu, côté boobu rek laa lay wax.
Ñëwal.
Léegi-léeg nga gis ponkal mu yeewu ne sama jabar defal ma doos doos doos, mu defal la doos, nga naan ko ba noppi, xëy su ma romb ko dem.
Doo wax merci.
Amoo sañ, amoo rëy nga pour ne ko jërëjëf ci doos bi nga ma defal.
Du yoon.
Ci doos rek laa la.
Loolu du yoon men jaata.
Man moom, thème bi dafa mel ni man ngeen ko defal.
Yow mi.
Waaw, ndax liñ naan ku fàttaliku démb, dafa am fu ma jaar ak sama yaay fu doy waar.
Dëgg la.
Mu metti lool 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 lool. Barki démb dañuy ngénte sama jabaru rakk, ma taxaw ci géej ba di wax jaar-jaaram ak ñi ko dimbali. Am ko mu woon ni ma kilifa nga, nit ñi am nañ ful la teg. Man leen balan.
Ba ci.
Man leen sama jaar-jaaru ndey, man leen ragaluma ko.
Boo ko waxul ñoo la koy waxal ñëw.
Dëgg la di.
Man leen sama démbi ndey, ku ko dimbali rek.
Boo ko waxul ñu wax la ko. Ah waaw.
Fu ma taxaw tudd la.
Mooy dëgg.
Yonent bi.
Dama ne boo soxoree doo gërëm, boo iñaanee doo gërëm.
Déedéet.
Gis nga jee asu sare li tax ma di ko woy fu ma toll.
Sare maabo.
Ba mu ñu daggal salaire booba jamono neexul.
Nga ni.
Lay dëgg la.
Barki Cheikh Sadola bi moo ma takkal lii.
Doo fëkk jëf de.
Surtout Margane na biraan xuma bi.
Borom ngalik.
Ko jëf de.
Ku mu àndal dimbali na la, ku mu bokkal def na ci yow loxoom, te nag lu mu la defal ba la wanee ginnaaw fàtte na ko.
Fàtte na ko.
Ndeysaan.
Du ñu jox 100 000 booba, 100 000 lu bari la ci ñun.
Nii la ma ko Pendo gisee waxee.
Mu daggal ñu salaire. Barki Cheikh Sadou la bi dama ko fekk muy ànd ak Pendo.
Waaw.
Ajara, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dëgg la.
Ami caare ak ñoom Moodu Mbay.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu jël ñu nag daggal ñu salaire, yor ñu nag.
Ndeysaan.
Xolam rafet lool.
Noonu la def ñu bari ci daaray Kocc.
Dama ni du sàmba alar.
Déedéet.
Lu mu am bokk na ko ay mbokkam di ko defal ay jàmbur. Loolu ko dal moo dal sama rakk ji laata jow ma jaw xoor ak fara jaw ma jaw xoor. Benn doom ci ndayam, macha Allah, muy nogoy jaw kon Cheikh Tidiane Moro. Waaye ku mu bokkal dimbali na la. Dama ni kaase wute mais ku xëy di nga góob. Xam nga lu ma bañ? Ki gërëm ki la defalul. Loolu naa fekk la.
Dafay bari.
Bàyyi ki la defal.
Man benn jaato du ma xool ku ma defalul dara. Man ñi ma defal dafa bari.
Dafay bari.
Su ma bëggee toog di lim day metti.
Da ngaa baax.
Des fois sax am na ñoo xam ne dañ la defal te ñu bëgg nga tudd leen.
Dëgg la.
Waaye nag day neex nit ki ba defal la lu baax, nga gërëm ko. Am na ñoo xam ne foog nañ ne buñ la gërëmee nga raw leen.
Walaay, wax nga dëgg.
Soxna Ndour jël na mbub mu ris jox ma.
Dëgg la.
Iñaane naa tudd Soxna Ndour.
Kon Pape Dramé.
Wala boog mbayang sob jël na yëre jox ma, iñaane naa ko tudd. Ndax lan? Damay bañ ko ma mere. Boo bañee ko la mere doo gërëm, te boobaa naa fekk ngay doon. Man ku ma defal lu baax àdduna bépp dégg ko.
Walaay, wax nga dëgg.
Di nuyu sama mag ji Awa Touré, ci mbaax rek la dëkk ak man.
Day fekk si Alaaji Salo bi wax, Alaaji Salo bi Njaay nee na baadoola du gërëm, dof du gërëm, ku iñaan du gërëm.
Dëgg la de.
Ko bilaay, wax nga dëgg. Càmmiñal Ndey Faatu, Alaaji Yuusu Jeng, fakk jëf.
Fakk jëf daal Alima, xam naa ne yëngal na réew mi. Dégg nga li Mbeen wax.
Dëgg la.
Yàlla dimbali ko ba mu oyof di sant ñi ko Dimbali, jàppale waajuram.
Ñi ko jàppale.
Ñu ne ko kilifa nga bu ko wax, ma ne ko boo ko waxulee ñoom ñoo la koy xase.
Dëgg gu wér nga wax. Naan la démbam fii la.
Ñoo la koy xase.
Dañ naan la démbam.
Ndokk Yàlla nag ba nga ci jiitu.
Boo ko xoolal, boo ko waxul dañ la koy waxal.
Ñoo la koy wax ñoom.
Dañ la koy waxal.
Wala daa fàtte démb.
Dëgg la de.
Te léegi nit ñi xam la moo tax sakk jëf gaaw gaaw. Koo gërëmul mu gërëm boppam.
Maa la wax li.
Baa mu yónni ku ko gërëmal boppam.
Maa la wax.
Nga xam li mu wax.
Mais jëf yi mooy gërëm gi.
Damay gërëm sama bopp man yenn saa yi.
Ku jëf ku ne gërëm sa bopp.
Léeg-léeg ma gërëm sama bopp, wax sama lu baax. Ku ma gërëmul ma gërëm sama bopp.
Xam nga Alima, Jërëjëf Mbène, dafa am lu am solo.
Suba rek laa ci mujj ci rajo bi.
Buñ nee ndimbal, xel yépp ci borom wërsëg yi la jëm. Ndimbal lu jóge ci borom wërsëg yi dem ci baadoole yi. Waaye ndimbal luy jóge ci baadoole yi jëm ci borom wërsëg yi moo ëpp 40,000 yoon.
Dëgg la.
Bëri na ci ndaanaan yi, waykat yi ak musiciens yi.
Ñëwal ci loolu.
Bu ñuy tàmbali ñi leen der ñëpp dañ leen di dimbali.
Dëgg la.
Di leen dimbali. Doo leen jox salaire. Ñoo lay doxal soxla yi. Yow kat da ngay tëdd tëggi guddi gi, bëccëg gi nga nelaw yi. Li may wax Ibou Mbaye xam na ko de.
Nga wax dëgg, lu wér ngay wax.
Nga war a composer, musiciens yi ñëw ne ca ak yow. Fii nga war a jaar, nii nga ko war a defee, fii lay nii la gën a naayse. Waaye wërsëg bu ñëwee ñooy dawal oto yi, Alima.
Dëgg la.
Ñooy tabax kër yi.
Bàyyi musiciens yi.
Ñooy wéetoo géer ñi.
Musiciens yaa ngi lay dëggalal de. Ibou Mbaye Babou.
Ibou Mbaye, est-ce que man noonu laa mel?
Ñu ngi lay dëggalal.
Mais Alima, c'est extraordinaire.
Est-ce que man noonu laa mel? Laaj leen samay gaay.
Bu yaa ngi may tooñ de.
Yaa ngi
Dimbali ma rek toog te déglu ma.
Ngeen négal foofu.
Daf may tooñ nii dama.
Dëgg dëgg, déglu ma rek.
Yow maa ngi ñëw.
Non, dañuy wax d'une manière générale.
May ma rek dama koy waxal, dama bëgg li nga bëgg a wax maa la ko gën a xam.
Dama koy yëngal, dama koy Waaw.
Bay jàmbur bi.
Xam nga Alima.
Waaw.
Li ci réew mi dañ ko war a wax.
Dëgg la.
Dama ni baadoole yiy dimbali borom wërsëg yi ñoo ëpp ci réew mi, borom wërsëg yi dimbali wuñu kenn.
Dëgg la de.
Bala ñu laa dimbali nga deele.
Wallaay wax nga dëgg.
Ñëpp toog.
Wala nga am xew day ngénte.
Ñëpp toog.
Wala nga am soxla boo xamante ni siiw na ba ñëpp yëg ko.
Lu wér ngay wax.
Ñu def ci dara ndax rajo yi ñoo tax.
Dëgg la.
Barke waaw ci la ay ñëw. Ibou Mbaye mi damay wax ni mooy suñu Steve Jobs.
Dëgg la, yaa ngi koy wax léegi.
Billaahi damay wéet sama kër tëdd man kese. Ma ne Ibou Mbaye buñ ma mënoon ubbil cerveau bi ma xool la ca ne. Ndax li ci bopp bi ci répertoire.
Wallaay dëgg la.
Xaw ma naka la ko mën a gérer.
Dëgg la.
Gore.
Muy ndaanaan bu mag.
Yaru.
Te bariwul coow nag.
Di ndaanaan boo xamante ni bëri na musicien yoo xamante ni fii daf leen di dimbali di leen gunge. Et de retour amu ci dara.
Ndeysaan.
Te man yëg naa ni ku bëgg Mbène Diatta mii la.
Dëgg la.
Loolu bu amee am na nu Mbène doxalee digganteem ak moom ba tax Mbène gënal ko keneen ku dul moom.
Fekk naa taxawaayam bi Mbène Diatta di wàcc Sorano.
Noonu lay def ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg mu dem ay bërëb yoo xam ne sax waratu fa dem ndax ndaanaan la.
Dëgg la.
Dafa modeste rek.
Dëgg la.
Waaye fu ko Mbène yóbbu mu dem.
Dëgg la.
Xam nga loolu li koy waral mooy am reconnaissance envers la personne. Te sénégalais amul reconnaissance bu ñuy tàmbali booy tout début est difficile lañ lay wax.
Dëgg la de.
Ci kaawu ndaanaan yi laa wax laa ne de. Tout début est difficile.
Dëgg la.
Dina baax.
Jàpp leen.
Gars yi jàpp ci di taaba taaba bu ñuy ñëw dañuy dox wala ñu jël rapide wala ñu jël kalando waaye bu yëf yi ne këtt ni jonn commencé dox.
Ñu fàtte.
Ñu fàtte.
Dëgg la de.
Léegi ñëw bëgg doon patron gars yi.
Dëgg la, dëgg la.
Pour nga gis saa waay da ngay jël audience.
Wallaay wax nga dëgg. Lu wér
Pour nga gis saa waay mais concert moo jot.
Te yow bu dul yow tëggkat bi dara du dox.
Mais dootoo leen def sax nawle Alima, dootoo seeti seeni jabar, doo dem doo dema ci seeni xew.
Nu jaxate borom
ànd moom waxaale wu ma ko. Xaritoo ba day dak léegi nga doon seen patron, ñoom ñu doon say employé.
Dëgg la de.
Lii am ci réew mi te bi ñuy tàmbali ñoom ñoo fa nekkoon di soox. Bu yëf yi jaaroon yoon, bu yëf yi doxee dafa war a dox ci ñi ci yëngu ñëpp.
Dëgg la.
Fa dox ci ñëpp.
Dëgg la.
Dama lay dëggalal loolu. Babulaay bi mu joué musique xaw ma sax luy way.
Dëgg la.
Modou Mbaye mii ñoo bokk groupe.
Lay
Ba mu dafa am jabar jël njëkke may ma.
Waaw waaw.
Man samay groupe famille la.
Moom daa baax jël na doom.
Lu nu yor dañ koy bokk.
Dëgg la.
Cheikh Anta waxuma ay waxam.
Déedéet.
Moom teg na ma foo xamante ne fu ma ko woo mu ñëw. Dafa am loo xamante ne gis nga nit bul dem ba jàpp ni yaa gën ñëpp. Parce que ñoom ñi nekk ci suñu ginnaaw bu dul ñoom duñu dara.
Dëgg la de.
Mënuñoo woy sans instrument.
Dëgg la.
Mënul nekk. Waa kon boo àndee ñoom di sox ba Yàlla dimbali la. Li nga am bokk ak ñoom.
Dama daan invité
kenn gënul kenn. Ku yaakaar ne nag yaa gën ñëpp yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Parce que ñoo la pousse ba nga dem.
Bu leen fàtte.
Mais Mbène ñoom ñooy école yi, école de musique amatu fi.
Youssou.
École yi ngi ci studio yi ak kër yi.
Dama daan invité ndaanaan super mberaay. Mënuma Babulaay dafa tukki te mënuma jouer sans moom.
Maa la wax li.
Moo xam note yeeg accord yi xaar ko ba mu ñëw.
Waaw léegi nag nga dem ba Yàlla ñëw xam nga Alima lu doy waar ci mbir mi mooy musiciens yi. Ndeysaan dañoo am xol yu rafet. Instrumentistes yi parce que ñoom seen amour mooy jouer rek, le fait de jouer. Loolu rek moo leen di jox plaisir. Mais bu fekkee ni nit ki day ànd ak yow ci bu dara dul dara, di ànd ak yow ba yëf yi neex, bu yëf yi neexee Na yëg ne yëf yi neex na.
Na yëg boppam.
Bu neexul garaaw la, mais bu neexee nañu yëg ne neex na.
Dëgg la.
Mais yëf yi neex te sénégalais yi tamit.